Salaamaaleykum mbokki Ndande, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di sant suñu borom, di julli ci yonant bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñuy waajal gàmm gi fii ci Ndande, di waa Njenne, ñu bokk fa nag. Di leen tàllal encore suñuy loxo ngir ñu dolli ñu ñaan, ndax lii ñu nekk yombut. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu bépp responsable bu nga xam ni nekk nga ci dëkk bi te bokk ci composante yi nga xam ni ñoom ñoo taxawal li ñuy wax la grande coalition Wallu Sénégal, muy coalition bi nga xam ni AJPADS, muy parti bi nga xam ni Decroix moo ko jiite, topp ci Bokk Gis-Gis, muy parti bi nga xam ni Pape Diop moo ko jiite, topp ci CRD, muy coalition boo nga xam ni dañ fa gis ku mel ni Mamadou Lamine Diallo, muy président mouvement Tekki, ku ci mel ni Abdoul Mbaye di président ACT, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Topp ci la coalition Jotna, muy coalition bi nga xam ni en 2019 ñoom ñoo accompagné woon ki ñuy wax Ousmane Sonko. Tey ñu ñëw ànd ak Wallu Sénégal. Ki nga xam ni moo tëj lépp nag, muy ki nga xam ni moom la ñëpp di sant di ko gërëm, ndaxte tey bu lii taxawee, mën nañ jàpp ni moom mooy ndeyu njulli gi, muy le président de la République Ablaye Wade, di suñu papa, di suñu maam. Ñu gis liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko Sénégal, te ñu fas yéene jaar ci ay tànkam ngir yeggale yéene jooju. Wallu nag, juróomi entité yooyu ñoo ko soog, waaye Wallu dafa ubbeeku, ndax keroog ba ñuy def lancement officiel ba au niveau national, lim nañ fa parti ak mouvement yi nga xam ni ñëw nañ fekk ci Wallu Sénégal, ñu fas yéene liggéey ngir génne Sénégal ci tolof tolof yi nga xam ni ci la nekk. Yoon woowu nag mënul yomb, ndax ku ñëw di wallu nit, daa fekk nit ka nekk en détresse, donc mënul yomb. Lu ci toll ni ay une centaine, buñ ko mënee wax, d'organisation, ñoom ñoo constitué li nga xam ne moom la ñuy wax Wallu Sénégal. Donc dayoo coalition bi moom jaratul toog di waxtaane sax, ñëpp xam nañ ni c'est la plus grande coalition. Beneen mbir bi mooy dafa am ñaari mbir yu nga xam ni moom la ñu làmmisoo, muy benn bi di expérience. Li koy fësal ci jataay bi mooy suñu mag ñi, ndaxte dafa nekk loo nga xam ni dañ ko gëm ñun Wallu Sénégal, mooy mag ñi ànd ak ndaw ñi ñu liggéey. Donc l'expérience et la compétence, ñaar yooyu nag ñu boole ko ak éthique. Éthique nag dafa am solo, ndax boo leen gisee may def point de presse bi tey, point boobu moo tax ma koy def, ndax nit aussi bëgg-bëgg baax na lool. Nit ku ne am nga sa yéene, am nga sa bëgg-bëgg, waaye am na loo xam ne nag xel daf ko nanguwul. Li tax ma wax loolu, bi ñu jógee ci lancement wu Wallu Sénégal, ñu def ko le 8 octobre à Dakar, à la place du Souvenir, ñu teew fa, ànd fa ak acteurs politiques yi nga xam ne ñoom ñoo samp Wallu Sénégal, ñu taxawal fa Ndande. Jóge ci loolu, xëy suba ñëw fii ci Ndande. Fekk na avant ñu ngi doon waxtaan ak suñuy mag, di waxtaan ak suñuy kilifa, di waxtaan ak responsable yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci biir Wallu. Ñu jàpp ni le 9 octobre mën nañoo toog samp Wallu fii ci Ndande Fall, comme ni ko circulaire numéro 1 waxee ak circulaire numéro 2. Yàlla dogal na nag ba ñu wootee, responsable yi nga xam ni ñoom ñoo jiite kuréel yooyu fii ci Ndande, muy toll ci ñetti kuréel ci juróom yi, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PDS. Je pense que jaratul ñuy wax Naan kii PDS la bokkam du ca bokk, ku leen gis rek xam leen, ndaxte Yàlla dogal na nag ba mbir ya di changé, ñoom ñoo ngi fi woon toog jàpp seen ngor, nekk ci luñ nekk. Donc lu ci mel ni ñoom suñu papa Mamadou Sarr, ñoom Moussa, ñoom Jarga, ñoom Pape Gueye, ainsi de suite, bari nañ. Ndax Ndande foo ci dugg rek, néeg boo dugg rek, boo fa demee PDS nga fay fekk. Donc jàpp nañ ni liggéey bii ñu nga xam ne dañ ko simb, yàgg nañ ko togg nag, mooy taxawal Ndande. Te lépp lu nga xam ne buñ ko defee rek Ndande dana jëm ca kanam, incha Allah dañ fa teg suñ tànk. Donc di ñaawlu nag doxalin bi nga xam ni suñuy naataango def nañ ko, ndax ginnaaw bi nga xamee ni le 9 octobre def nañ suñu réunion ba mettre en place suñu comité communal de pilotage comme ni ko charte Wallu waxee, nit ñu ko digalee, ba jàllale suñu candidature nga xam ni yéeg na au niveau national, ña ko war a jot jot nañ ko comme ni ko circulaire yi waxee. Ku dem ci circulaire numéro 2 di nga gis la procédure à suivre, te topp nañ ko ba yegg fa ba nangul ñu suñu candidature. Ñu ngi xaar maintenant la décision finale, ndax loolu proclamation rek la, te jàpp nañ ni loolu moom li ko tee jàll problème de calendrier la, du leneen. Gis nañ nag ay nit ñu nga xam ni Benno Bokk Yaakaar lañ jóge, ñenn ñi donc doon liggéey ak maire bi nga xam ni moo fi ne. Biñ jógee foofu di làmbatu, daa di jaar Yewwi Askan Wi. Bañ demee Yewwi Askan Wi nag, waa Yeewi yeewi wuñ leen, ñu ñëw nag ci ñun ngir ñu wallu leen. Ñun nag bañu ñu wallu leen, ndaxte comme dañ ni dañuy wallu Sénégal, képp ku bokk Sénégal daanu la wallu. Bañuñu nag wallu leen, waaye nag wallu nit ki aussi du tax mu bëgg laa bàyyi ci taal bi. Donc dañ leen di sauver, waaye nag bëgguñu ñu def loo xam ni ëllëg si biir waa wallu ci boppam lañ bëggoon ci Sénégal du sotti, mooy tasaare. Ndax nag ñun li ñu tax a jóg, boo leen xoolee démarche bi nga xam ne def nañ ko ak ñi nga xam ne da ngeen leen gis ñuy ànd ci mbir mii, ngeen xam ni rassembler rek moo ñu tax a jóg. Ndax kenn umpalewul situation bi nga xam ni PDS mu ngi ko doon dund fii ci Ndande, muy benn situation bu nga xam ni dañoo diviser PDS fii ci Ndande, te kenn waralu ko lu dul ñi nga xam ni actuellement ñoom lañ dénk pour ñu coordonner. Coordination nag taxul nga moom ñëpp, ndax ñi nga xam ni da nga leen a coordonner, bu ñu demee ba gis ni yow mii nekkatoo ci yoon, sañ nañ téye seeni loxo toog di la seetaan. Te loolu moo fi amoon. Yàlla dimbali ñu, ñu wax ak suñuy mag, wax ak suñuy papa, dox li ñu war a dox, di dox guddi, di dox bëccëg, ba dajalewaat ñëpp, ba mu waral samedi ñu toog à l'unanimité, ñu waxtaan, ànd ci programme bu nga xam ni mooy dem ci élection yii ñu jëm, jëlee fi mairie bi, defar dëkk bi. Bañ ko defee nag, ca suba ga yàqkat yi jóg nañ comme niñ koy defee, parce que Ndande moom loolu yàgg na fi am. Kañe yi moom saa boo defee sa sàq rek ñu gas ci suuf di yulli, waaye loolu teewut ñuy def li ñu war. Liggéey rek mooy moo wóor, te ñun ci liggéey lañ ne, nekkuñu ci caaxaan. Ku nekk ci caaxaan nag nga wëy ci caaxaan, waaye ñun ci liggéey lañ nekk. Di ci profité nag di wax ñi nga xam ne ñoo ne ci loolu que loolu ñuy jéem, ça ne passera pas. Nañ ko xam, parce que ñun nekkuñu ci caaxaan, nekkuñu ci fo. Lii ñu ne ni dañuy defar Ndande, lu ñu gëm la, du loo xam ne dañ koy caaxaane. Parce que bu fekkoon loolu la, du ñu jël suñu temps nekk di dem ci mag ñi di leen wax loo xam ne gëmuñu ko. Parce que bu subaa suba du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Te bëgg nañ kuñ ci jàkkaar lool ñu mën laa xool ci bët, nga xool ñu ci bët, ndax li ñu bëgg mooy defar dëkk bi. Waaye nag bu ñuy defar, buñ gisee ku yàq nag, daanu taxaw wax ak moom. Te ñii jóg nag di def lii ci coalition Wallu bi, yàq leen tax a jóg. Xaw ma nag ku leen yónnee, amaana peut-être Macky Sall la ñuy liggéeyal, kenn xamul, njort nañ ko. Parce que ku jaar ci coalition Yewwi fexe ba mu xaw a tas, nga jóge fa dal ci coalition Wallu, Te xam nañ ni fii ñu toll ci Sénégal, ñaari coalition yi ñoo fi taxawal opposition taxawaay bu dëgër. Donc jàpp nañ ni da ngaa ne ci mission wu yàq, te loolu nag yaakaar naa waa Ndande duñ ko nangu. En tout cas xam naa ne au niveau central ñoom taxawuñ ci loolu, loolu duñ ko nangu. Ñoom xam nañ bu baax fi ñuy taxaw parce que li leen tax a jóg ñoom xam nañ ko. Donc di leen lancer également un appel, di leen wax ni que lu mel nii nag xam naa ni dana am ci communes yu bari yu mu am ak département yu bari yu mu am. Waaye nag bu ñu amee la bonne information, je pense que la meilleure décision sera prise. Te fii ci Ndande, la meilleure décision mooy lii nga xam ni teg nañ ko ci yoon, dox ko bañ ko waree dox, dajale ña war a bokk daje di liggéey ngir Ndande jëm ca kanam. Donc di remercier ñëpp ñi nga xam ni liggéey bi bañ koy entamé ba léegi ñu ngi ci xar ci seen tànk tubéy, muy waa PDS di waa CRD nga xam ni man maa leen fi représenté, am na ñeneen ñu fi ne, waa ACT ñu ngi fi, ak waa Bokk Gis-Gis, Mamadou Gaye mi nekk fi seen responsable. Donc PDS moom ancien yëpp ñëw nañ, ancien yëpp ñëw nañ. Donc Yàlla dimbali nañu, lii nga xam ni moom laa yor moom mooy PV bi nga xam ni moo jóge woon ci rencontre bi nga xam ni moom lañ defoon keroog. Donc lépp lu nga xam ni waroon na ca bés ba def nañ ko, dinañ ko publier, nañ ko jox El Hadj Mbaye incha allah, bu ko defee mu fësal ko, waa Ndande ñi xam ko, xam li ci ne. Donc ñëpp ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci mbir ma tamit ak signataires yi ñu ngi nii, yëpp a ngi ci. Ñi nga xam ne aussi taxawoon nañ ca bés ba, composante yëpp ñoo ngi fi. Di leeral rek ni am na ay mouvement yu nga xam ni ku ci mel ni Mouhamadou Fadel Ka yor na ko ci dëkk bi, ñu nekk ñu nga xam ni ñoom it li leen tax a jóg mooy defar Ndande. Bu ñu leen Ndande nag, Ndande 46 villages la. Am na sax ñuy wax naan est-ce que 46 villages la léegi, ndax daa donc mais nañ jàpp ni ba léegi 46 villages la. Di nuyu également le chef de village di Laman, di ko feddali suñu kóllëre ak moom, di ko wax ni que il a tout notre soutien. Waaw, ñun xam nañ histoire Ndande, xam nañ fi ñu jaar ba yegg si fii, te jàpp nañ ni buñ bëggee defar la fi mag ñi doon def mu ñuy jig, nañ ko continuer di ko def. Buñ mënee indi lu bees lu yokk nag ñu indi ko. Donc di ko feddali suñu kóllëre bu baax a baax a baax. Fi may tëjee nag mooy di lancer un appel, parce que ñun coalition, la grande coalition Wallu Sénégal, au niveau national comme au niveau local, benn recommandation phare la ñu am, mooy fépp foo leen dem na ngeen yaatal, ndax li ñu bëgg ci Sénégal, bépp doomu Sénégal bu nga xam ne bëgg nga Sénégal mën nga cee jàpp. Ñun loolu la ñu doxe, loolu moo ñu may tey ñu mën a samp lii nga xam ne mooy coalition Wallu, ndax loolu la ñu doxe te loolu la ñu continuer dox, ndax principe la ci ñun. Ñun duñu boddi kenn. Képp ku nga xam ne yaakaar nga ni da ngaa war a jariñ sa dëkk wala nga war a jariñ sa réew ak niveau boo mënti ne, soo ñëwee ñu ànd ak yow liggéey. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk de l'autre côté, tey dégg naa ñu ngi doon def réunion di créer benn Wallu bis, di leen wax ni rek ñun tëjaluñ leen bunt yi, ndax li ñuy def xam nañ ko te xam nañ fu ñuy teg suñ tànk. Du ñu nangu nag, parce que Ndande pendant très longtemps nag dafa am ay autorités yu ne ci région bi jàpp ni ñoom ñoo war a toog ci donkaasi gi di xañ Ndande. Loolu nag nañ xam ni jeex na, parce que ñun ñii fi ne nekk ay jeunes xam nañ fu ñuy teg seen tànk. Ba ñu waree jàng jàng nañ, xam nañ li nga xam ne moom la ñu war a def, te ñoo leen gën a xam li Ndande soxla, te ñoo leen ko dàq def. Donc bu ñu mënee ànd ak ñun ñu liggéey ci département bi, nañ ko def. Suñ mënee ànd ak ñun ñu liggéey région bi, nañ ko def. Waaye nag suñu dëkk bii nañ ko bàyyi ak ñun ñu liggéeyal ko suñu bopp. Loolu nag c'est une précision qu'on fait à l'endroit des autorités yi nga xam ne ils sont au niveau départemental, régional. Waaw, beneen précision bi mooy jeune Ndande yi la ñuy waxal, bu leen nangu ñuy jaxase seen xel yi, parce que am na loo xam ne xel sax daf koo nanguwul. Xale bi nekk école primaire sax boo ko woowee ni ko Wallu bis dafa am, danaan la waa loolu nu mën a nekkee, nan la ñu mën a sampee Wallu 2 fan après, 3 fan après ñu bëgg a samp beneen Wallu, loolu moom nan la mën a nekkee?
Donc loolu yàqkat yi la rek. Je pense que def nañ seeni mbir, jéem nañ ko barki démb jàllul, tey jéemaat nañ ko. Donc di alerter rek la population de Ndande, di leen wax ni que benn coalition Wallu Sénégal de la commune de Ndande moo am, te moom la ñu samp le samedi 9 octobre 2021 en présence de man Bassirou Bey, responsable communal CRD, nekk plénipotentiaire légalement constitué au niveau de la préfecture, ak ki nga xam ni moom la ñi nga xam ni ñoo ànd ak ngir ñu ñeme wàllum politique, ñun ñoo ko war a def. Bu fekkee dañ leen a war a jëli fa ñu ne ngir ñu ñëw jàpp ci dëkk bi, ñun ñoo ko war a def. Te ñu bàyyi jigéen ñi nga xam ne dañ leen di nax, di leen utiliser. Chaque élection ñu ñëw fi ak ay formation yu nga xam ni école primaire, CI, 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 CI bu dul jeex. Nit kuy jàng, nit kuy jàng rek da ngaa bëgg avancer, waaye benn classe rek bu ñu ñëwee céréale, ñëwaat céréale, ñëwaat céréale, waa kañ ngay avancer? Te buñ la defalee céréale ba pare wan la ginnaaw. Ñun nag li tax ñu am suñu doxalin bi dafa fekk ni dañoo nekk ay agent de développement, am loo xam ni dañ koy bañ. Je pense que maam góor mën na ko firndeel ndax ñoo bokk fu ñu jaar, muy École nationale d'économie appliquée, ne Ndande du mën a avancer. Donc il faut quand même ñuy waxante dëgg, dañu xam ne lii ñuy def ñun ñëpp lañ koy defal. Ku ci ne def li sa àqulaay taala te xam ni adduna bi jeex na. Daaw am na ñuñ fi toogaloon, ren nekkuñu fi. Nañ ciy bàyyi xel ci lépp lu ñuy def. Fii luñ fiy def rek jaamu Yàlla la. Politique bii man de jaamu Yàlla moo ma ci dugal, jaamu Yàlla rek moo ma ci dugal. Te jàpp naa ni ñi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi am lu ñu man, mën nañ ci jaamu Yàlla booleeg lañ yoroon. Donc di ci lancer appel ñëpp ñu nga xam ne ñoo nekk Ndande, mag, ndaw, jigéen, góor, di leen wax ni ubbil nañ leen buntu Wàllu Sénégal, Wàllu Ndande, mouvement, groupement de femmes, association, parti politique, coalition. Fii liggéey moo fi am, ay tool la yu ñu war a bay. Ku ñemewul coono nag jarul ngay sonal sa bopp di dugg fi ak génn fi, ndax bu bay jotee ah di nga bay de. Ndax ñun bàyyi ñu dëkk bi, ñoo ngi fi tey, ñoo ngi fi suba, ndaxte li ñuy def dañ koo ñeme, te ñun Sénégal moo ñu tax a jóg, liggéeyal Sénégal moo ñu tax a jóg, te duñ seetaan képp. Ak mu yabal fi ku ñuy wax Babacar Mbaye, mu nekk responsable communal PDS, ak ñépp ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci PDS, muy anciens yi, ñoom Modou Sarr, ñoom Pape Gueye, ñoom Jarga, ñoom Moussa, ainsi de suite. Ñi fi teewoon keroog bari na, liste bi xam naa dañ ko publier, ñépp xam ko. Ak ki nga xam ni moom moo fi teewal Bokk Gis-Gis di responsable communal, ñu koy wax Mamadou Gaye, mu nekk nii toog sama ginnaaw. Entité yooyu mooy entité yi nga xam ni ñoom ñoo fi teewal Wàllu Sénégal, bokk ci entité yi constitué Wàllu Sénégal. Gannaaw loolu nag am na ay mouvement yu nga xam ne sàkku nañu ànd ak ñun liggéey, ñu ngi waxtaan ak ñoom te jàpp nañ ni incha allah dinañ ànd defar dëkk bi. Ndax li ñu yitteel mooy bépp kuréel bu nga xam ne li lay yitteel mooy defar dëkk bi, ñu ànd ak yow liggéey, ndax ñun loolu lañu taxaw. Beneen bi mooy di lancer un appel aux femmes, ndax gis nañ àndand te jigéen ñi toujours dañuy des gannaaw, surtout ci wàllu politique. Te jàpp nañ ni suñu responsabilité ñun leader politique yi, ndaxte bu fekkee ni dañ leen a war a accompagner ngir ñu ñeme wàllum politique, ñun ñoo ko war a def. Bu fekkee dañ leen a war a jëli fa ñu ne ngir ñu ñëw jàpp ci dëkk bi, ñun ñoo ko war a def. Te ñu bàyyi jigéen ñi nga xam ne dañ leen di nax, di leen utiliser. Chaque élection ñu ñëw fi ak ay formation yu nga xam ni école primaire, CI, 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 CI bu dul jeex. Nit kuy jàng rek da ngaa bëgg avancer, waaye benn classe rek bu ñu ñëwee céréale, ñëwaat céréale, ñëwaat céréale, waa kañ ngay avancer? Te buñ la defalee céréale ba pare Wan la ginnaaw. Ñun nag li tax ñu am suñu doxalin bi dafa fekk ni dañoo nekk ay agent de développement, am loo xam ne dañ koy bañ. Je pense que maam góor mën na ko firndeel ndax ñoo bokk fu ñu jaar, muy École nationale d'économie appliquée. Nekkatul école bu ñuy présenté fii ci wàllu développement, mu nekk école bu nga xam ni Mamadou Dia nekkatul ku ñuy présenté ci wàllu xam-xam fii ci Sénégal, moo ko créé. Ñu tàggat ñu ci nag ci 4 at, ñu génn fa di jariñ suñu askan, di ko def chaque jour nag. Nekkul loo xam ne dañ koy tappale, bu élection ñëwee ñu dugg fii, génn fii, ñaan fii formation, dem ministère ñu may ñu ay formation, ñu ñëw ni ñoo formé. Man mii di leen wax mun naa taxaw formé leen ndax dama koy def tout le temps. Jigéenu Ndande yi man mii mun naa ñëw futteeku dugg ak ñoom ci classe yi, former leen, accompagner leen, wutal leen ay partenaires, te incha Allah ci loolu la ñuy dox. Am nañ également ay partenaires ñu nga xam ne ñu mel ni ñun lañ, jàng beneen xeetu jàng, ñu pare pour ñëw accompagner jigéen ñooñu. Waaye nag li ñu leen di wax mooy bu ñu nangu comme niñ ko defee woon 2017, sama fii laa taxaw ñu leen di former fii, ma ni leen yéen ñu ngi leen di former, man boobu maa nekk tête de liste départementale, ñu nekk législative, man leen dañ leen di naxati rek, dañ leen di naxati. Fii ak 5 at danañ taxawaat fii ma waxaat leen. Donc jot nañu yeewu, nañu yeewu. Bu fekkee ni dañoo soxla ay compétences, nañu ñëw ci ñun, toog ak ñun ni ñu ñun lii lañ soxla, ñu dox ci wax ci ban jot ci. Wàllu financement, je pense que ay acteurs ñu ngi fi, xale yi ñu ci jàng ñoom ñëpp bari na, xam nañ li xew ci dëkk bi, mën nañ leen teg ci yoon ba ñu jote ko. Yamul ci femmes yi, ba ci baykat yi, ñoom Fadel Ka nga xam ne moom mooy ambassadeur baykat yi fii ci tund bi. Suba maa ngi koy dégg muy waxaat lu am solo. Ndaxte malheureusement nag suñu candidat yi amuñu programme.
Amuñu programme.
Waaw, amuñu programme. Yàlla dimbali nañ nag ñun taqale nañ programme, ndax waxtaan nañu ak baykat yi, waxtaan ak càmmkat yi, waxtaan ak artisan yi, xool ndaw yi lu ñu bëgg, xool femmes yi lu ñu bëgg, tënk loo xam ne yaakaar nañu buñ ci taxawee Ndande dina jëm kanam.
Incha Allah.
Donc ñu tënk ko ci programme bu nga xam ni 2022 lañ wax, ñu tegal leen 22 programme, 22 projets yu nga xam ne incha Allah danañ ko présenter comme ni ñu toogee nii, danañ ko présenter waa Ndande. Waaye pour le moment dañ koy denc ndax fii comme ni ñu def nii rek ci wàllu bi, dañ lay bàyyi ba nga génne rek ñu wutal ko Cheikh. Donc am na buñ ci mayee fan yi muy complexe sportif bi. Loolu nag ñu ngi ko xalaatoon pour ndaw yi, parce que ñun ay ndaw lañ te gëm nañ ni Ndande dafa war a nekk ëpp. Ëpp nag boo leen ko déggee tubaab bi di ko wax mooy foo xam ni day xëcc nit ñi comme ni ko Ndakaaru nekkee, liggéey am fa, gone yépp am ci lu ñu jàpp, yor seeni kër, yor seen njaboot, di jaamu Yàlla. Loolu nag li ko mën a indi mooy fulla ak fayda ak liggéey, te bàyyi tànk fii, tànk fee, bopp fële. Loolu tànk jóguñu ci, Ndande du mën a avancer. Donc il faut quand même ñuy waxante dëgg, dañu xam ne lii ñuy def ñun ñëpp lañ koy def, ku ci ne def li sa àqulaay taala te xam ni adduna bi jeex na. Daaw am na ñu fi toogaloon, ren nekkuñu fi. Nañ ciy bàyyi xel ci lépp lu ñuy def. Fii luñ fiy def rek jaamu Yàlla la. Politique bii man de jaamu Yàlla moom ci dugal, jaamu Yàlla rek moom ci dugal. Te jàpp naa ni ñi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi am lu ñu man, mën nañ ci jaamu Yàlla booleeg lañ yoroon. Donc di ci lancer appel ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk Ndande, mag, ndaw, jigéen, góor, di leen wax ni ubbil nañ leen buntu Wàllu Sénégal, Wàllu Ndande, mouvement, groupement de femmes, association, parti politique, coalition, ñëpp daañu waxtaan ak ñoom parce que ñun ubbuñu buntu. Képp ku nga xam ni Ndande rek la ñor te nga xam liy principe de l'éthique et de la déontologie, parce que lu am solo la. Looy def rek bàyyi sa aqulay taala, bàyyi dugg génn def yëfi mbëtt wala kàkkatar, wax fii tey suba nga dem wax yi bari na fi nag, bari na fi te ñëpp xam nañ leen. Donc yaakaar naa ne war nañ seetu, war nañu àbb seetu ñu seetu, parce que am na Doxalin yu nga xam ni wax dëgg Yàlla ñun ñii nga xam ne ay ndaw lañ de, buñ ko gisee gàcce dañuy rey, ndax gis ku ñu mag ëpp ñu ay sagar di doxalin doxalin boo xam ni ku ko gis xeeb, wax dëgg Yàlla ñun sax dañ ci rus. Donc di leen wax rek ñu revenir à la raison, ñu delloowaat xel ci Yàlla, nga xam ni fii je pense que dara ñoru fi bañ koy macc. Dañoo toll ci ànd liggéey, am lu ñu war a tabax. Nekkuñu ci lu ñuy séddale de. Ku yaakaar ni dañoo nekk ci lu ñuy séddale, da ngaa nax sa bopp. Ku yaakaar ni mairie Ndande bii tàngal bu ñu lay jox la nga sax, da ngay nax sa bopp, parce que xamul xew. Fii liggéey moo fi am, ay tool la yu ñu war a bay. Ku ñemewul coono nag, jarul ngay sonal sa bopp di dugg fi ak génn fi, ndax bu bay jotee, ah, di nga bay de. Ndax ñun bàyyi ñu dëkk bi, ñoo ngi fi tey, ñoo ngi fi suba, ndaxte li ñuy def dañ koo ñeme, te ñun Sénégal moo ñu tax a jóg, liggéeyal Sénégal moo ñu tax a jóg, te duñ seetaan kenn di def loo nga xam ne safaan la, loo xam ne day delloo suñu réew gannaaw. Donc di tëjee foofu, di sant ñépp ñu nga xam ne teew nañ fi, di lancer un appel à Mamadou Gueye Raay. Dinaa ko tudd ndax moom mooy ndeyu njulli. Yaakaar naa ni bu amoon esprit de dépassement, xam ni que on est de la même génération, da doon wut may wut. Yàlla dogal man très tôt ma choisir ni man fii laa bëgg di ko liggéey ci kaw ak ci suuf, ndax dëkk bi nag bu ñu ko bëggee defar, waaw, ñu am tànk fee, am tànk fii. Di ko lancer un appel, di ko wax ni que na ñëw ñu ànd liggéey. Dëkk bi soxla na ko, te ku ma jox cër la, ndax on a cheminé ensemble. Xam na ma bu baax, xam naa ko. Di ko encore lancer un appel, di ko wax ni rek tëjuñu bunt, tëjuñu fenêtre, xat duñu bâtiment bi. Fi mu ne nii, la balle est dans son camp. Di lancer un appel aussi à Babacar Thiam, di suñu papa, ñu am yaakaar loolu ci moom. Jàpp ni tur boobu ma ko woowee muy papa dana ko doxe, ndaxte loolu rek la ñuy xaar ci moom, xaaruñ ci moom leneen. Neneen nu mu doxalee rek lu dul taxaw taxawaayu papa, wàcc na yoon. Di ko lancer nag un appel, di ko wax ni que li nga xam ni def nañ ko yëg na ko, fi ñu jaar ba egsi fii yëg na ko, li ñii di def tamit yëg na ko. Te mbir mi nag nekkul mbiru Kébémer, nekkul mbiru Géwul, nekkul mbiru Daaru Musti, mbiru Ndande la. Li tax ñu boole ko ci, parce que daa bokk Ndande, bokk ci ñi nga xam ni mës nañoo taxaw ni dañoo bëgg a defar Ndande, te jàpp nañ ni ku ñu war a jox cër la, comme niñ ko joxee suñu papa yi toog fi ak suñu mag yi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk. Ndax ñun nag du ñu fakk jëf, du ñu sëkk jëf. Lu waay def danañ la delloo cër ba nga xam ne yaa ko moom. Na ñëw gunge ñu, ñu defar dëkk bi, ndax loolu rek la Ndande, loolu la deseel Ndande. Ñëw na Ndande, jéem na fi, def na lu ne, sottiwul. Am na ay gone yu nga xam ni Yàlla dimbali na leen, jaar nañ ci yoon wi nga xam ni fa la bëggoon a jaar. Na ñëw mu encadré ñu, te ku nekk ci dëgg nag ñu xam ne moo ne ci dëgg, te ñu bàyyi suul bukki suuli bukki. Dëgg Yàlla loolu amul solo. Te képp ku ni da ngay liggéeyal le président Ablaye Wade, ni da ngay liggéeyal le président Mamadou Lamine Diallo, ni da ngay liggéeyal le président Abdoul Mbaye, ni da ngay liggéeyal le président Pape Diop, ni da ngay liggéeyal le président Diop Decroix, di liggéeyal le docteur Niang, je pense que li la war mooy fa nga ne nga doxee tànku rassembleur, di dajale, di dox ci luy dajale, boole mag ñi, boole xale yi, boole jigéen ñi, boole góor ñi, ngir li nga xam ni moom la ñu bëgg fii ci Sénégal ci élection locale yii nga xam ne mooy dorteel gi. Après ñu war a jëm ci élection législative, tëjee ci 2024 ñu dem palais incha allah, defar suñu dëkk bi, defar Sénégal, fexe ba nga xam ne ndaw yi daañu liggéey, fexe ba nga xam ne njàng mi dana ñoŋ, fexe ba nga xam ne wàllu wér-gu-yaram kenn dootu ko jàmbat, dëkk bi am lépp lu nga xam ni dafa war ci plateau médical. Mbay mi nag moom Mention spéciale lañ ko war a def, programme spécial.
Waaw, may ma 5 minutes.
Jéem nañ fi REVA, jéem nañ fi GOANA, jéem nañ fi programme autosuffisance en riz, yooyu yëpp tàbbi na géej. Jot na nag ñu dem ci baykat yi, waxtaan ak ñoom, former leen, accompagner leen ngir nekk ci mbay mu nga xam ni une agriculture durable, agriculture boo xam ni at mi yëpp dañ koy def, agriculture boo nga xam ni képp ku nga xam ni am nga même demi parcelle da nga ca mëndal ba may la loo defaree kër, jënd oto, ainsi de suite. Parce que lu mën a nekk la, ñu ngi koy gis feneen, ñu ngi koy dund feneen. Réew yi mag yi loolu rek lañ ñu rawee, parce que gouvernement yi sont des gouvernements responsables, xam nañ li ci palaasu mbay te ñoo ngi koy dox, jox ko borom xam-xam yi nag ñu dox ko, wax ko, accompagner agriculteurs yi. Boo leen demee Canada, ña fa gën a am xaalis mooy baykat ya, éleveurs ya, yarkatu ganaar ya, ñoo fa ëpp xaalis, parce que dañ leen a jox gëdd ba nga xam ni moom la ñu yelloo. Ñun nag Sénégal toll nañ foo xam ni nag ñun dañ caa war a dox. Jànguñu rek ngir di ko tari di ko téye suñu néeg yi. Xam-xam xamle.
Xam ne.
Waaw, Yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon wax: ki gën ci mbindeef yi mooy ki nga xam ni dafa xam ba pare di xamle, te mooy suñu royukaay ñun ñëpp. Donc nañ sax ci loolu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo toute l'opposition, waaye Yewwi Askan Wi, di ko jaare ci seen coordonnateur Youssou Ndiaye ak seeni responsable Assane Niang, responsable Pastef, ak ki nga xam ni mooy El Hadji Mor Thiam, muy sama maire. Di leen woo ñoom ñëpp. Di woo également Maba Diakhou nga xam ni moom moo fi teewal Diop Sy. Di woo également les mouvements comme ni ma ko waxee sànq, ndax am na ay mouvements yu fi juddu, ku ci mel ni Assane Basel, di nekk koo xam ne ndaw la boo xam ne ku gëm Ndande la, di ci dox suba ngoon. Di woo également waa suñu gox suñu yitte, damay wax sax suñu gox suñu yitte, ndax man maa ngi ci biir, ndax lépp lu yitteel village yi man yitteel na ma. Man doom baykat laa, damaa jàng rek, waaye ab baykat laa ba léegi. Waaw, doom baykat laa te gëmaa gëm ni dañoo war a dimbali suñu papa yi ci mbay, dimbali suñu frère yi ci wàllu mbay bi, comme ni ma ko waxee sànq. Di woo également bépp acteur bu nekk ci langue politique ba nga xam ni gis nga ni vision bii ñu ne mooy vision bu baax bi, nga teel a ñëw nag, ndaxte li ñu dese bareetul, une semaine rek moo ñu dese. Donc képp ku nga xam ni yaakaar nga ni lii mooy vision bu baax bi, tàllal nañ la suñu loxo nga ñëw ñu ànd liggéey, ndax liggéey rek moo wóor, te ñu bàyyi jàdd jàdd yeeg affaire yooyu. Nañu xam ni Ndande dafa taxaw ci ñu defar ko, Ndande dafa jot ñu defar ko, te ñun ñii nga xam ni ñooy leader yi, jarul ñuy ajal ay mbagg. Responsabilité bu mag la ñu yor, ndax jiite yombul, jiite yombul, ndax suba incha Allah suñu borom danañu wax nan ngeen jiite ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw. Nañ ci bàyyi xel bu baax, nañu xool fu intérêt Ndande nekk ñu taxaw ci, te ñu teg ko ci dëgg, ndax dëgg mooy njëkk mooy mujj. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.